Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Xam ngeen ne xew-xew yi fi amoon ak mag ñu baax ñi ak yi nga xamee daan na fi am, dañu indi seen télévision bi di Mbadiar TV. Altine bu ne nag ñu génne benn waxtaan pour dégtalaat ko nit ñi. Tey nag dañuy indi gàmmuk waajal gàmmuk Thiénaba Kajoor 2008, ànd koog daayira Moutahabina Fillahi bu El Hadji Ndiaye Sall bu Louga, ànd ceeg sëñ Talla Madda ak sëñ Ousmane Silla ak ñi ko bokkal ñëpp, tabarakallahu, ak képp koo xamee tabarakallahu soxna Mbène mu wax ci turu soxna yi. Ah, amee loolu nag yàgg na. Xanaa balañ ci dem itam ñu fàttali leen tam Mbadiar TV itam indi leen spécial ci wàllu faju médecine traditionnelle bi nga xamee xam nañ ko ci émérite, ndoxum siti ak jàngoro Kajoor ak yu demee ni ki noonu, ak ci ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala te bañ ca damu te duñ ca teg dara. Kon nag dañuy ànd rek ak suñu technicien Baye Mass Ndiaye mu indil nu waxtaan woo xamee jële woon nañ ko fële ca daayira Moutahabina Fillahi te kër Serigne Ousmane Sylla ci kër Serigne Louga booy ci raay bi. Tabarakallahu, yal na Yàlla yokk leeru Serigne Madické Seck, bàyyi fi suñu Pape Mourtada Seck mu yàgg fi lool. Waaye itam daayira yi nga xamee ñi ngi ci aju ci kër gi yëpp, Yàlla sàmm leen, commencé ko ci xalifa général bi ak mboolem kilifa diine yi. Ah, suñu partenaires yi nga xamee itam ñu ngi nuy jàppale ci liggéey bi, ndax ku ne xam ne ne sotti ko lii yombul. Wax dëgg Yàlla, ñooñu itam ñu ngi leen ci sant leen gërëm, ndax léeg-léeg yi nit wax dëgg Yàlla sant gërëm. Kon nag ñu ànd rek seen mbokkum Talla Mbaye Ndiaye bu Mbadiar bu Serigne Madické Seck borom Yàlla ne.
Mbadiar TV, seen YouTube bi bàyyi ko fii ci Mbawor, xam ak xamle jaar-jaaru mag ñi. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di leen ziyaara, di ziyaar kilifa diine, kilifa de yëpp, di ñaanal tabarakallahu suñu sëriñ, suñu baay, suñu lépp, Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne Yàlla ñu fi yàgg te wér. Su ngeen déggee si kër boobu, xel yëpp danañu dem ci kër maam, ëttu maam Amary Ndack Seck. Waaye ci biir ëttu maam Amary Ndack Seck, buñ fa demee xel yëpp daañu dem li waral foo dëkk Thiénaba muy Thiénaba Kajoor, ci bis bu mag bi xam ne at mu ne dana am. Fan lay amee? Thiénaba Kajoor, Sëriñ Madické Seck di ko jiite. Loolu tax nag ñu ñëw fii ci Louga, kër Sëriñ Ousmane Sylla, toog ak waa daayira ci leen niñ ko baaxoo def at mu ne, tabarakallahu, ngir en présentation ci wàllu li nga xam ne mooy gàmmu Thiénaba Kajoor. Waaye nag noonu baaxoo def at mu ne, bala ñu def dara di jébbal kàddu ki nga xam ne mooy Talla Madda, mu maddallu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Talla.
مديو نبي الله أسد عبدي محمد الأمين لا من فضل وبرد وسددي يوم كيان أما كرمن يدلي بتوددي محمد الأمين قال بيني نبي محمد محمد الأمين مدين لما كما لبا محمد الأمين وداب وزارا يوم كيان لما كان من لبا وداب وزارا.
Mara bi sa kasra bi saro njol maka yaa leen gën.
Louga FM.
Wa in kunta lam lam uqiya diara Mamadou Lamine bi ubi rasulalahi la jojoro njol maka yaa leen gën wa kul mibin fal habibu
88.7. RTS.
Jërëjëf, tabarakallahu, sunu baay Sëriñ Talla Mada, yal na Yàlla yokku fan wi ak mboolem jullit ñi. Muy tur woo xam ne yaa ngi ko amee ci ndigalu Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne yàlla na fi yàgg ci wér. Nekk fii ci kër Sëriñ Louga, tabarakallahu, kër Sëriñ Ousmane Syll di seesu daayira bi, toog fi nag njiitu daayira bi suñu baay Sëriñ Ndiasse Sall, yal na Yàlla guddal fanam, ak président daayira bi Sëriñ Ousmane, yal na Yàlla guddal fanam. Ci taxawaay jigéen ñi soxna Mbenn Taala, tabarakallahu, moom itam yal na Yàlla guddal fanam. Ngir lan? Waajal li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy Thiénaba Kajoor, di bis boo xam ne fas naa am le 16 février 2008. Taxawaayu Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne te ci leen bi cee dox ba tax xam naa Baye Ndiasse dinañu ko leeral gàmm gi ba tax gàmm gi gën a yaatu te loxo ci leen ma nga ci biir. Kon suñu bàyyi sëñ Talla daana jébbal kàddu gi, ndax ku tudd Thiénaba dem ci almujahidul akbar maam Amary Ndack Seck, ba lislaam bi sonnee doon gàddaay moo jëloon jaasi, ndax Thiénaba moom ni ko Baye Ndiasse di wax rek, diine la ñoo xam ne deret moo ko lal ba tax mu sax, ba tax kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah amal nga njukkal man Amary Ndack Seck, ndax amaana bu fekkoon woon say waajur nekkuñu jullit doo nekk jullit, waaye kon ka xeex ba ñëpp nekk jullit kooku ñëpp ko amal njukkal. Kon suñu bàyyi ñu jëpp la kàddu laaj la kan mooy maam Amary Ndack Seck, kan mooy Thiénaba ak baatu Thiénaba, lan nga wundi Thiénaba, ndax làkk la wala du làkk?
Jërëjëf sëñ Mbay, ñi ngi lay sant ci taxawaay bi. Ñi ngi nuyu sëñ Madické Seck borom Yàlla ne, di nuyu itam kilifa rajo bi di directeur bi bakka ci gën a ndaw. Kàddu yi ni yëkkati nag tabaarakàlla lottu nañ ci lool, waaye day ndigal. Muy daayira bi nga xam ne mooy daayiratul mutaabina fii laahi, daayira bu yàgg la boo xam ne nii seen taxawaay nii rek la demee, musta sensé benn yoon, bis bu nekk ñu ngi sax ci ndigal nangoo jaamu seen borom. Kii nga ma laaj nag sama lamiñ moom tuuti na ci wax mooy kan, muy maam Amary Ndack. Xam naa li ni ci mën a wax akas néew mooy ki nga xam ne mooy ka diine ñor. Maam Amary Ndack mooy ki nga xam ne diine moo ko gën a lépp lu dul diine, mooy ka wuy ji woon Seexu Amadu ca woote bi Yàlla ba, ñu doon jaay seen bakkan ba am ci lii ñu ci am. Maam Amary Ndack mooy ki nga xam ne mooy doomi maam Masayer mi sañcoon Thiénaba Kajoor. Maam Amary Ndack ba mu fekk Seexu Amadu dafa nekk ca tool ya di liggéey, ndax moom li ñu xam mooy àll ba allahu akbar. Ba ko soxnaam sa maam amee ta mbub di indil añ mu indaale leetar ba. Ba loola amee mu yeewi soxna ya, yeewi donga ya itam, ndax fekkoon na sag bu doomu soxna di am maam Amary Ndack amoon na ko. Waaye ba woote bi Yàlla jibee mu jot leetar ba am ci ndigal, mu daa di jëfandikoo ndigal rek, te mooy mu fekk Seexu Amadu ca Suyma. Foofa la jaar ji tàmbalee tabaarakàlla ba noo mbooro. Amary Ndack mooy ki diine ñor, ki nga xam ne nii li Yàlla santaane ci la taxaw, yar ci njabootam. Kooku mooy maamu borom bis bi di sëñ Madické borom Yàlla ne. Gàmmu gi nag kenn ku nekk war nga caa mën a dem, ndax sëñ Madické nit la koo xam ne ku ko xam ku ne xam nga ne sa ndëm luwul soxlas kenn. Taxawaay bi mu ci taxaw Képp koo xam ne diine ñor na la rek, war na laa jaral nga dem ca bisam ba, xam ne lebal na la lu ko ëpp loo ko mënta fay. Mooy ki nga xam ne dëkk bi mu dëkk di Thiénaba, Thiénaba Kajoor gii mu dëkkee moo mag ci Thiénaba yi. Mooy dëkk bi nga xam ne maam Amari Ndaak mi nga xam ne tabaarakàlla moo taxawaloon yaru yoon ba, foofooy dëkkam, mu dem ba meññ Thiénaba yu bari. Thiénaba nag yaru yoon tabaarakàlla ba léegi ma nga fay dox. Thiénaba nag bindkat yi wax nañ ci ku mel ne Mat Jaw Galaay, nee na Thiénaba mooy jiimun wa nuunun wa baawun ismu halaman kasaran fa fatahan fa fatan daaru ridwaan wa kullu arfin lahu maanan yaxusu bihi is jimaha jannatun wa nuunu nuuraani wal baa'u busra li ahliha wa saa'iriha lihum biha wa ila silan karima yaan. Loolu la wax ci Thiénaba. Nee na araf wu ci nekk dafa am lu mu junj. Sëñ Alioune gi itam tabaarakàlla dëkk Thiénaba Bawol, di ustaas bu siiw bu bari xam-xam. Ba mu tagg maam Amari Ndaak, nee na fa man na xayral wara, fa man na rabbal wara xaale xariyatahu, muy xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewale na ko ko ci dëkkam boobu. Thiénaba dëkk la boo xam ne royukaay la ci maam ba léegi. Kon nag képp ku ca bokk war ngaa góorgóorlu ba foo nekk ku la gis seen xel dem ci ñoom. Ah, kon sëñ Bay, maam Amari Ndaak a ngoog, borom bis baa ngoog, ah, tabaarakallaahu.
Jërëjëf, kàddu yi leer na, Sëriñ Talla Mada, tabarakallahu, li nga waxit am na. Waaye nag ki nga xam ne Yàlla teg na ko tey ci suñu kanam mooy Serigne Ndiasse Sall, jiite daayira bi. Moom itam dañ ko bëgg jëbbal kàddu gi mu wax itam ci wàllu li nga xam ne si mooy daayira yi nga xam ne ñoo nekk fi nga xam ne moo di Louga ak tund wi ak yi demee ni ki noonu. Te Serigne Madické Seck ba ñëpp jëkkante mu jëkk leen ci borom Yàlla ne moo tax moomatul boppam ci gàmmu gi, ñëpp a ko bokk. Baye Niass.
Salaamaaleykum mbokk yi, jërëjëf. Dafa mel ne sëñ Talla li mu wax ci wàllu Thiénaba, ku ko déglu te xam Thiénaba da nga ci kontaan. Kontaan te loolu nag moom dong la ñuy doolee dëgg rek, ndax sëñ Madické Seck di xaritu ñëpp, Baye Alpha mi ko meññ doon xaritu ñëpp, di nitu Yàlla yi kese ba jeex tàkk. Kooku ay mbiram ci la nekk di yëngatu ngir Yàlla ba gàmm gi mel nii tey. Ndax ndigal li sëñ Madické am ci gàmm gi, bu ko amuloon gàmm gi du mel nii. Borom ndigal lu mu am lu mu doon lu ne day yokk waaye du wàññi ko. Sëñ Madické Seck nag moom ay mbiram ku ci waxtaan da ngay wax la nga xam rek, waaye mënoo jeexal lépp, ndax nit ku Yàlla baaxe la, nit ku bokk ak ñëpp lu jafe la. Li ko Yàlla may ku mu ko may loola Yàlla nga ko muurloo. Gàmm gi nag moom li mu ci xam moom lañ ciy dollee wax dong moom kaddu yokk woo bokk yi dong lay doon, waaye Talla moom li mu wax doy naa wax. Dafa mel ne sëñ Ousmane dana ci dugal ci yooyu kaddu yokk ko. Ndoon Talla ngi fi di wax ci wàllu jigéen ñi. Jigéen ñi ni ma ko waxee woon ne daayira bu jigéen bi bu ñu taxawee seen taxawaay dafa mat taxawaayu góor jamono yi ñu toll, ndax dañuy rafetal te yaatal bokk gi. Ah, man sama bopp nag li nga xam ne moom lay woo ginnaaw bokk yi ni ma leen ko woo woon bu jëkk, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ci wàllu daayira yi li ci ëpp tuddoon naa leen. Bu ma waxee daayira yi di leen woo na ma leen wooyee woon rek ba tey moom lay dollee waxtaane. Du soxlawul may tudd partout, ndax ñoom seen wàllu bopp daayira yi limoon naa leen ci émission bu jëkk bee, ndax li ma leen waxoon ne leen bu Talla teewee li nga xam ne mooy affaire waxtaan wi yëpp ci moom lay aju, ba tey rek ci moom lay aju. Ndax Talla bu dee am nu mayit bi moo ko yore, bu dee wàllu sa karsi moo ñoom sëñ Daam Silla, xale yi mu àndal bu ñu toppee ci moom mel na ne lépp day daal di jag. Papa Sylla ca Ndakaaru bu teewee Daam Silla teew, daayira bi xale yu ndaw yi teew, dafa mel ne Talla mi seen kilifa moom bu leen bawoon nag lépp lépp jag. Ay nit nag bu ko Talla nag bu ko Yàlla mayee mu nekk ci seen biir te seen xale yu ndaw yëpp topp ci moom, mu mag moo xam ne bàyyiwul boppam benn yoon, wax dëgg Yàlla mat naa ñaanal. Ñaan gi ñuy ñaanal Talla daal, yal na Yàlla dolli wéram, ndax mi ngi ci sunu kanam, doy nu doy ñëpp tey wax lu ñu mën a sa déglu.
Kon nag man sama bopp moom li ma xam ne moom laa ciy dolli ci wàllu waxtaan daal, kàddu yu gàtt lay doon, ndax moom affaire waa marché bi nga xam ne moom laa bokkal marché bi, di woo ñi nga xam ne bi la ñoom lañ bokkal marché bi yëpp. Marché Louga moom laa bëgg a dollee woo kilifa yu mag yi nga xam ne moo nekk ci wàllu marché Louga. Bi ci jëkk ana ku mu doon Massa Wade, ana ku ci tegu Raad Silla, ana ku ci topp Cheikh Sey, ana ku ci topp Jogamaay ak waa marché bi yëpp Pape ñoom. Marché bi nag bu ma nee marché bi ba ko wax naa ñëpp, bu dee wàllu tiise yi marché ba nga xam ne bi la ci la waa marché boobu nekk muy Baye Thierno Diaw ak Fat Silla sama rak, kooku yaakaar naa ne mel na ne marché bi ñi ci ëpp tudd naa leen. Marché bi nag ak ñëpp laa bokk woo. Nit ki nag boo xam ne bi la dafa jaboote ñëpp, bu wax day wax rek ñëpp, waaye boo nee diw sàngam képp booba jum nga. Marché bi ñëpp la ñu woo. Kébémer ni ma ko waxee woon ci Mbay Kébé ak ñi nga xam ne bi la mooy wàllu ñi aju ci moom, ni ñu ko wooye woon ba léegi moom nañu koy wooye. Sëñ Talla nag man samay kàddu li ma waxe woon rek du ci bari, joxool Ousmane mu eggale kàddu yi ak Mbène Talla. Wasalaam.
Waaw, jërëjëf Baye Ndiassé, ni nga waxee noonu la tabarakallahu. Sëriñ Madické Seck, fi maam Amary Ndack bàyyi woon diine, bi mu fi bàyyee diine bàyyi fi nga xam ne mooy maam Talla Seck. Maam Talla bàyyi ko fi jébbal kàddu gi Sëriñ Ibrahima Seck borom yaaram, mu bàyyi ko fi jox ko Sëriñ Alpha Mamadou Seck. Tey bu doon fukk lañ yemoon Baye Ndikaan dikk na ba indi ko 1000. Te la cay tegtal daan ci ñëw ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Di jébbal kàddu gi Sëriñ Ousmane mi nga xam ne tey noo ngi fii ci këram ci kër Sëriñ Louga, di kenn ci sëriñ bi waaye di taalibe, ñu jébbal ko kàddu gi mu wax itam, waaye itam soññaale itam su mbokk taalibe ya nekk bitim réew, waaye ñi nekk fi itam mu soññ leen. Kon ñu jébbal kàddu Sëriñ Ousmane.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp, bàyyiwuñu kenn, Sénégal ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, bàyyiwuñu la. Noo ngi yëkkati suñ kàddu nag ci ndigalal Sëriñ Madika Seck borom Yàlla ne Thiénaba Kajoor. Fa tabaarakallaahu, bisam bi jub si na le 16 mars 2008, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sénégal nag Yàlla da leen a defal la nga xam ne si Yàlla nañ ko xam ndax nu mën ko jëriñoo, ndax li fi Yàlla def yombul. Tànn gu Yàlla tànn réewum Sénégal defal na leen ndam loo xam ne lii bu ñu ko xamee bañ ko jëriñoo ñoom ñëpp bu soobee Yàlla, incha allahu taala Sénégal liñ fi daal séenoog liñ fi yaakaar lépp Yàlla dana la ko mottalil. Muy lan? Kilifa yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci Sénégal. Man de bari na fu ma dem waaye gisuma ko fa, bari na fu ma dem de waaye gisuma ko fenn. Yàlla nañ ko xam nag ba mën koo jëriñoo. L'islam bi day fa tabaarakallaahu nii nga ko mën a gis Sénégal, bari na foo mën a dem de waaye daal ni ko Sénégal gi fonke di ci yëngatu, man de fii laa ko gisee. Yàlla Yàlla nangul nag lépp luñ ci yëngatu, yéen ci yëngatu it Yàlla Yàlla tax. Suñ kilifa yi diine it Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla defal leen fan wu gudd, Yàlla Yàlla dimbali kilifa njaboot yi topp ci ñoom ba li ñuy wax ñu nangu koo dégg te nangu koo jëfe. Fa tabaarakallaahu, Sénégal gii nga xam ne moom la nekk rek, képp koo xam ne kii yaa ngi wax laa ilaha illallah, war ngaa delloo njukkal ñaar koo cay topp ñu doog ko caa tofal. Sénégal gii nu nekk am na jamono kenn ñemewu fee tudd baatub laa ilaha illallah. Maam Seex Omar Fuutiyu Taal, maam Seex Amadou Ba, maam Amari Ndaak Sekk ñoo taxaw fépp foo xam ne fii ña nga fay bañ ku fa tudd laa ilaha illallah, daañu fa yónnee ndaw ne la li nga nekk dëgg, ñëwal ci dëgg.
Lan mooy dëgg laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Soo nangoo ànd ak ñoom, soo nanguwul daañu la fekk si, daañu la waxit bettuñu la. Bu ñëwee daañu la woo ci baat boobu ñu la yu waxoon. Boo nangoo ànd ak ñoom, boo nanguwul daañu xeex ak yow ba nga daw mbaa ñu jàpp la. Noonu la ñu toppee Sénégal. Cheikh Omar Foutiyou Tall lépp ci jaar jiyaatam mi ngi ko defee bitim réew. Waaye Sénégal gii nga xam ne nag mooy Sénégal gii nuy waxe, Cheikh Amadou Ba, Mame Amary Ndack Seck ñoo wër Sénégal ba mu daj ci kàttanu Yàlla ak ndigal. Fépp foo xam ne fii ñu ngi fay bañ ko fa tudd baatu laa ilaha illallah, daañu fa dem, daañu ko wax. Ko ñu fa fekk da nga ànd ak ñoom, ànd ak ñoom daañu la xeex ak yow ba nga daw mbaa ñu jàpp la. Duñ la bett, daañu la ko yëgal bala ñuy ñëw, ndax dëgg rek ay dëgg. Fa tabaarakallaahu jamono ñe léeg-léegi damay wax ne fenn fa ne tànte yi ña nga fa, conférence yi, gàmmu yi, fa ne ci biir Sénégal. Waaye nag mbay mi rafet na lool, tool yi yaatu na lool, waaye buñ fàtte ñi nga xam ne ñoo doon gor tool yi nag, ñi nga xam ne ba tool amagul ñoo ŋàbb seeni matuwaay jaar ko ci ndigal, tool ba nañu xàll ko ba mu leer nañ, ñooñu mat nañoo bàyyi xel. Buñ demee ba kenn ku ne mën a dëkk néegu, kenn ku ne mën a làndangu, kenn ku ne mën a wëral ak noo mën a bayee nga di ko baye, war nañu bàyyi ñëpp goroon tool ya nag defar ko ba mu set wecc. Kenn kuy mën a jaay njàmbaar doog a mën a jaay njàmbaar, loolu mat naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Suñ Sénégal gii nag nit ñi dañoo baaxoo, da ngay yegg ci kër ñu jox la raxasu taaj la ndab nga lekk ba suur, ñu jox la guro ga yooyu xel la ndox mu sedd nga naan, ñu jox la ataaya. Boo paree xam nga looy waxal li ci ëpp, ana ko doon togg ceeb bi? Ñu daal lay wax, ñu daal lay présenté ki ko doon togg, ñu daal kooku da waaye tubaarkalla añam bi de tubaarkalla neex na. Dañuy daal di bëgg a fàtte ka joxe woon nag njëgu ceeb ba, waaye nag nañ ciy boole ki joxe njëgu ceeb bi, ndax kat bu joxewuloon ceeb kay togg nu mën a togg, ñee lekk duñ gis lu ñu lekk. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla boole nu jàppale ñun ñëpp nag, yal na Yàlla may dégg, yal na Yàlla may it mën a topp. Sénégal la fi nekk, yal na ci Yàlla def suñu muur.
Amiin.
Li nga xam ne moom lañ fi ragalit yal na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Waaye lislaam bi de kilifa yaa ngi wax noppuñ guddeeg bëccëg. Fa tabaarakallaahu kilifa yi liñ mën ñëngi ci, nañ leen roy te bañ leen a booleeg lenn. Suñu ko defee Sénégal lépp mën naa dox ci kàttanu Yàlla. Kon sëñ Baye Ndiaye.
2008 la ko wax. Kon
Fa tabaarakallaahu nga jox sëñ Talla.
2023.
Loolu wax rek la ñu dëkkal Maam Amary Ndack al Mujahidul Akbar, mu bokk ci tarixa bi ñuy wax tarixa Cheikhina Ahmad Tijani, nga xam ne kooku la Sëriñ Babacar ne mumiidu kulli awliya rahmani Abil Abbasi Ahmad Tijani. Mboolem wàllu yi Cheikh teg na leen tànk, la koy dëggal ku jël tarixa bunt bi ci ngay jaar. Te boo seetee baatu Tijaani boobu Maam Amary Ndack bokkoon, Tijaani mi ngi firi kaala bi ñu ormaale pour julli. Nga jiital jiim gi mu jox la junnatu muy firi aljana, nga jël nuun gi jiital ko mu jox la naja bi firi mucc. Tarixa boobu la almujahidul akbar nekkoon Maam Amary Ndack. Comme nag sëñ Talla ngi fi tabaarakallaahu, daanu ñëw ci Maam Amary Ndack, arafam yi ñaata la ak na la dëppoog jamono, bala noo ñëw foofu nu jëbbal sëñ Talla.
Jërëjëf sëñ Bay, tabaarakalla, loolu am na solo lool, ndax tariixa Thiénaba bii dañ naan Thiénaba Thiénaba, waaye Thiénaba ab dëkk rek la. Seex a toll noonu ñu bokk ci muqaddami seex yi, ndax boo seetee tey jii nga seen maam Talla Seck mi nga xam ne mooy maamu boroom Yàlla ne maam Talla Seck moomu Mi ngi jëli tariixa bi ci baayam Amari Ndaak mii ñu doon wax. Amari Ndaak mi ngi jële ci Seex Ahmad mu Seexu Ahmadu. Seexu Ahmadu jële ci baayam Imaamil Mahdi. Imaamil Mahdi jële ci Abdul Karim. Abdul Karim jële ci Mawlud Fall. Mawlud Fall jële ci Muhammadul Hafiz. Muhammadul Hafiz jële ci Seex na Tijaan radiyallahu anhu. Cheikh jële ci maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy tariixa boo xam ne nii njàmbaar du ci tax a bokk, bëgg caa bokk du ca tax a bokk, Yàlla lay soob ca coobareem mu boole la ci. Muy tariixa boo xam ne li mu làmboo mooy Alxuraan rek, ndax booy werd astaxfirullah 100, ah, Alxuraan du moo ne fastaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Boo ci jógee nga dem ci salaatul fatihi, muy loo xam ne moom it génnul Alxuraan, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Laa ilaha illallah naka noonu dara génn ci Alxuraan. Nga xool kii ni waxtaan ay mbiram muy maam Amari Ndaak, doomam ji mu bàyyi woon muy maam Taala, mooy ki liggéey jumaa ci 6 weer, jumaay mbay kese. Mooy ki nga xam ne taxawaayam ci diine Yàlla ji nee na àpp naa ko ci may la xaamal sama bopp di julli man kenn, waaye bëgg mbooloo du tax ma def lenn loo xam ne dëppoowul ak ni ko Yàlla bëgge. Kooku mooy ki nga xam ne loolu la yar njabootam, ndax borom way wa nee na waxam Alxuraan la te moom lay jëfe. Maam Taala Sekk moomu ca la yar njabootam itam, la jokkoon mu gëm ko, ndax nit bala nga koo mën a yar ci dara da nga koy gëm. Mooy ki nga xam ne ku yoon dóor mu dóor la, ku yoon rey mu génnee. Rey moom dañ ko sañul ci réewum jaambur, waaye nag moom moo sañcub dëkkam. Waaw, demul ci dëkk boo xam ne ni dafa dem fekk fa nit ña, moo sañcub dëkkam ngir bëgg faa mën a doxal ni ko Yàlla bëggee. Am na lool boo amul sa dëkku bopp doo ko sañ. Foofee ba léegi dañuy dóor dóoru yoon, ndawal buur toog. Koo xam ne rey war ci yow, moom de du la rey, waaye da nga génn abal leen. Mu yar ci njabootam yi nga xam ne xanaa ki ñu ci njëkk a tudd mooy sëñ Ibrahima Seck radiyallahu anhu. Moom day bañ fi wootee naan code de la famille, ñu woo leen ca Thiès. Booba de kilifa réew ma moo woote woon loolu, di wax loolu di code de la famille. Waaye la mu def mooy génne kaamilu Alxuraan ne ñun suñ code de la famille gi nii. Kookee ba mu fi jógee mu bàyyi ko rakkam ji nga xam ne mooy sëñ Mamadou radiyallahu anhu, moom itam mooy ki nga xam ne ku ko xam Alxuraan nga ko xame, ku ko xam ci nangoo topp kilifa nga ko xame. Ma ne Alxuraan ji de lim koy bëgg-bëgg de fexe na ba njabootam yépp tabaarakàlla Yàlla dimbale ko ci, ba lim bëggoon ci ñoom ci Alxuraan ñu am ko. Tabaarakàlla muy dëkk boo xam ne nii royukaay la, comme ni ma la ko waxe woon rek. Silsila Thiénaba ngoog, ñëpp war nañoo xam ne Thiénaba du ab tarixa, Thiénaba ab dëkk la, mooy tarixa Seex radiyallahu anhu. Li mën naa la silsila bi nam bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba agsi. Kon sëñ Mbaye Ndiaye, silsila ba mu ngi noonu.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thiénaba ngoogu mooy ca Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seen jëf ak seen waxin. Thiénaba tabarakallahu ni nga ko waxee rek, ngir ñu mën a xam fan ngay déparé boo jógee Louga, yaa ngi koy jàddi boo dugg Kébémer ci sa ndeyjoor. Mu nekk ci région de Louga, département bu Kébémer, arrondissement Ndande, commune rurale bi nga xamee tabarakallahu moo jokkul. Soo jógee Dakar booy génn Kébémer nga bàyyi ko sa càmmeñ. Ñu jébbal kàddu gi soxna Mbène Talla, moom itam mu wàll ci wàllu jigéen ñi, ndax góor baax na, jigéen baax na, ndax fu Yàlla tudd góor tudd na fa jigéen, andi na saaru jigéen, andiwul saaru góor. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu ngeen di wuti xam-xam seet leen ko ci ko xonq kii muy Aysa, te booba waajuram yaa nga fa. Waaye comme loolu nga wax rek noonu la, ndax Li lay xamal ne maam Amari Ndaak Yàlla ko jihaadloo, bu fekkee ne da nga jël maam Amari Ndaak Seck fa mu commencé leeral nga ko ba fa mu yem, moo leeral fii tuuti rek pour dëggal la. Xam nga boo jëlee xalam bi àdduna bi, bis yi mi ngi nekk 365 jours, Jawharatu Kamal noonu yi mi ngi nekk 365, 350. Nga jël yaaw bi, yaa gi 10 la, asakar 5 la, alif benn la, mu 365. Kon mu jox la loolu. Ngay weer Jawharatu Kamal 12, weer yi di 12, tabaarakallaahu. Loolu lépp ki nga xam ne nag al mujahidul akbar, xanaa kon nag Baye Ndiassé war nga ne kon moom lan la ko ci Yàlla di cërale. Nga jël, boo jëlee Amari Ndaak boole ko boo dañ la jox 265. Boo jëlee laa ilaha illallah bi cene bay def mu jox la 365. Kon moom Amari Ndaak am na loolu kon tel ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. Kon tey la waykat ba waxoon ne rabba bila xalwatin hatta astaqaamu fa yàlla uman haw. Rabba kan moo yar? Mu ne yar na leen ci lu dul dugg xalwa, yar na leen ci lu dul caaxaan. Maam Amari Ndaak yar na ay taalibeem ci lu dul dugg xalwa, yar na leen ci lu dul caaxaan, yar na leen ci lu dul lan la leen yare mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey, topp Yàlla, jàng, julli, topp àlluwa. Xam nga sëñ Talla Ba Ndiassé nu mu koy Ba Ndiassé la foofu nga leeralal ma ko tuuti foofu. Waaye kon loolu sëñ Talla jàng, julli.
Loolu suñu mbay comme li nga wax ak jàng alxuraan, ndax symbole bu mag bi nga xam ne moom la teg ci kanamam, nga xam ne ci la xool ak ko nangoo xool ci moom. Sëñ Alioune Guèye mi ma doon wax sànq bokk na ci téléphone bi mu defoon, mu ne xaddamaram san xalaa war hin. Te itam boo gisee mu yar njabootam ci loolu itam boole na ko ca itam, ndax xaddamaram san bi nga xam ne mooy symbole bi mu teg ci kanamam mooy àll ba allahu àlla akbar. Lii mu nekkoon yar ci njabootam itam dunde nañu ko, màgg nañu ko, te mooy nangoo jàng, nangoo jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne nit ki bu nekkee fii ci àdduna rek lu mu def wërta neen, war na li mu def war na doon njëriñal alaxira wala muy njëriñal àdduna. Bokkoon na ci sëriñ si nga xam ne daawuñu jël addiya di ko dundee. Boo leen joxee addiya ngir Yàlla dañ la koy defal ci diine Yàlla ji, waaye moom da daan ñaq di dunde. Ndax nee ñu ma góor gu mag daf daan wax ne ñetti deel yi warees na ma cee moytandiku: Sama diine, sama daara, sama diggu tool.
Mooy ban?
Waaye daa bokkul ci ñi nga xam ne dañuy lekk addiya de. Moom boo ko joxee sa addiya mu defal ko ci diine Yàlla ji, waaye day ñaq di dunde. Daaraam itam tabaarakàlla, jàng alxuraan, jàng xam-xam, ndax diine ci boppam boo amul xam-xam day des. Moo tax ci loolu dundam yépp ci loolu la ko def Serigne Mbaye. Kon ba ca kanam.
Kon xam naa kon la Laxdari yi waxoon rek ne bokk na ci sarti mu kallaf mu xam ba ràññee diine ak atteem. Kon mu nekk lu am solo loo xam ne moo ñu fàttali mbokk yi ñu jébbal kàddu gi soxna Mbène Talla. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant.
Xam naa nag ñu daal di indi benn yëgle rek, su ko defee rek nu ànd ak yéen di leen fàttali képp ku am gàmm wala ziar wala màggal, cant ak yu demee ni ki noonu rek, boo contacté di ñun ci 77 654 53 112, dañ la ko couvrir, mën nañ la ko defal directement ci àdduna bi yëpp di ko seetaan fii ci site bi tudd Mbadiar TV.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Jaar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Jaay Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, Jàngoroy Kajoor. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.
Yoonu Thiénaba de buñ koy wax ma fekkee dinaa ci kontaan, ndax Thiénaba dëkkub diine la boo xam ni ni mag ñi mel noonu lañ yare seenu njaboot. Ndax li ñu yare njaboot gi mooy jàngu wa àll ba allahu akbar, moom lañ ñu yare. Moo tax buñ koy wax su ma ko fekkee dinaa ci kontaan trop. Lu ci waay wax rek mën nga ko waxal. Man nag damaa nekk koo xam si mënumaa wax, kon damay dolli di ñaan rek ak di dolli di sant. Ndax sëñ Madické ginnaaw ba Yàlla wee ak yonente bi, képp koo xam si def nga ko mu nekk sa kilifa rek, ku ko dégg ku ne danga ci war a kontaan sant ci. Ndax sëñ Madické nekk nit koo xam si nituk lislaam la, di nituk diine. Li mu lay sant ak li mu lay digal mooy lan? Del jaamu Yàlla, del julli, del woor, del génne asaka, moom la lay sant. Même boo dee jigéen la, su waxtaanee yow toppal sa borom kër, moom la lay sant. Lu mu la sant defal, lu mu la tere bàyyi. Kon képp koo xam si njabootam nga, boo jaaree ci digalam, dégg ay waawam, toujours foo nekk rek ci sant Yàlla rek ci ngay dëkk. Ndax yaakaar naa nit ki su fekkente ni Yàlla def na nga nekk nituk lislaam, nekk nituk diine, ah man yaakaar naa ni boo nekk ci àddina yaakaar naa ni kenn gañeetu la. Dañuy ñaan ci Yàlla nag lépp lu njaamu Yàlla suba ba ngoon Yàlla nañ ko Yàlla nangul te fulil nu ko ba mu toll ni ko soob. Lépp loo xam ne may nañ ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, moom ki nga xam si moo mën a jéggale. Gàmm gi ni ci woo suñu morom bi daayira yëpp, di woo daayira Faati Njaay ñoom mooy suñu daayira. Maa ngi woo daayira Wasey Syll ñoom, di woo daayira waa Paaleen, maa ngi woo waa Cilleen, waa Ngeer Maral, waa Cekkeen, waa Njuubeen, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Njuubeen ak waa Njuubeen Bunta, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Mboolem ñi nga xam si ñu ngi bokk ci région Louga bi, bàyyiwuma kenn. Ma dem ba Thiénaba di woo waa Màkka Njaay, waa Daaru Kebe, waa Ndaay, waa Xara, dëkk boobu côté yi wër Thiénaba yëpp bàyyiwuma suba ba ca ngoon bi ak jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul te fulal na ko ba mu toll ñu ko soob. Lépp loo xam si def nañ ko ci te mu nekk loo xam si nekkul lu neex Yàlla, Yàlla nañ ko bur Yàlla jéggal. Lépp luñ ci defit nag jaamu Yàlla rek lañ ko duggloo. Waa keneen bàyyiwuma leen, ne ñëpp ñëw teew si, def nañ daan def. Kenn ku ci nekk sol sa déguisement ni ñu ko daan sole, ñëw ca tànt ba nañ ca daan ñëwee, bu kenn des, ne ñëpp ñëw ca baas bi, ñoo ngi leen di xaar ñun ñëpp. Wasalaam.
Noonu la ko waxee la waaye Mbande Diop ñu ngi leen ko yëgal, waaye Alaaji Mor Ndiaye ci yaari Dakar ñu ngi ko yëgal tabarakallahu ak taalibe fa aji yëpp. Ba ngay dem tey ba sàkkal ñoom ñëpp tabarakallahu, bis boobu ñu ngi leen ko yëgal. Waaye itam fàttewuñ itam waa keneen gi nga xam ne ñoo nekk ci booru Kébémer, ñu ngi leen ko yëgal ak Dooru ak sancu kaneen ba ngay dem Njaaxa Fall. Waaye sëñ Modou Gueye tabarakallahu di kenn ci sëriñ Madické Seck ne ca Makka Ndiaye, bis boobu sëriñ bi mu ngi leen ko yëgal. Ba ngay dem daayira Ndongur Ndiaye, sëriñ Omar Ngom ca kër Gumba ak taalibe yi tabarakallahu ñu leen ko yëgal. Waaye képp koo xam ne tudd nañ la ak kuñ tudd, xamale nu ci ñun ñii suñu yéene rek mooy tudd ñëpp, te sëñ bi loolu la ñu sant. Kon itam ku dégg su tur tam buñ ko jébbalaate kàddu daan def. Kon sëñ Talla, man Amary Ndack kenn mënu ko tudd tey te tuddloo tey ki nga xam ne moo war a lekk mooy Baye Alpha Mouhamadou Seck. Am na loo fekke ci moom, dama bëggoon bala noo sori nga amal mu foofu tuuti ci Baye Alpha mu soo ko jàll.
Jërëjëf Mbaye. Baye Alpha moom li ma ci waxoon rek daanaka moom la ñu ci xam, mooy loo gàtt gàtt xam-xam da nga xam ne ku lewet a ngi nii, da nga xam ne nitu Yàllaa ngi nii, Da nga xam ne ku bëgg Alxuraan a ngi nii, ndax jëf ji moo ko seede. Ndax maa bëgg, maa bëgg rek def da ko gën a wóor, te moom da ko def jëfe ci njabootam. Ba Yàlla may leen lim leen may ci Alxuraan. Rawatina sunu sang bi di taawam, tabaarakalla, di nit koo xam ne nii, Yàlla nu baaxe wërsëgale nu ko nu jamonoonteeg moom. Waaye yaakaar naa bu loolu amul woon duñ ci mën a jot. Kon dañ koy sant Yàlla di ko ñaanal fanam gudd, ndax nit la koo xam ne loo roy ci moom, tabaarakalla, da nga ca mën a jéggi dayoo, bu dee xam-xam baa, bu dee yar baa, bu dee tabe ga. Yaakaar naa ne kuy toogee jotaayam sax bu yàggee, boo doon am nay sax da nga tabe. Mooy ki nga xam ne sëndam luwul benn soxla diine, sëndam luwul benn taalibe, taalibe bi am ak bi ñàkk ñoom la yemale ci taxawaayam, doo ko ca mën a xam. Noonu nag jëfi sëng rek la. Mooy ki nga xam ne nag bu melee noonu du yéeme, ndax xoola Baay Alpha ni mu toppe woon waajuram ba Maam Taala Sekk, ni mu toppe woon magam ja Sëñ Ibrahima, ak ni mu nekke woon ak waa jamono. Tabaarakàlla, kooku am doom ju mel ne Baay Ndikaan jomb ko, ndax dañuy wax ne doom dana sagu ci waajur, waaye waajur dana sagu ci doom. Kon mu mel ne loolu yëpp Yàlla defal na leen ko. Baay Alpha seede ko yomb na, jafe na, ndax am na ci yooyu boo ko waxee tey njaboot dañ naan li muy kilifaam a tax, waaye boo nettalee la ko keneen wax ka nga xam ne du taalibeem, loola yaakaar naa ne seede su wér lay doon soo xam ne nii kenn du la ca mën a jam. Te mat ga lay jaw mii ma la waxoon, téléphone ba mu def ci moom bokk na ci maanaam ko safan maarifu fii laa wal kutubi wa amruhu taatal mawla li ixwaani. Melo sëñ Mamadou wi nga xam ne moom la ñu xam ci moom mooy diine Yàlla ji ak téere Yàlla bi rek. Loolu moom la jikko woo yar ci njabootam, ci la nekk ba xëy wuy ji boroomam. Kon Baay Alpha moo kooku nga xam ne tabaarakàlla royukaay la ci wax ak jëf. Tabaarakàlla.
Bala nga delloo ci wàllu programme Mada ak ci programme suba bi ci Alquran, def naa ne foofu dañu bëgg nga sànni foofu.
Waaw, foofu de moom tabaarakàlla bu ñu xëyee daañu jàng Alquran. Tabaarakàlla kéemel yu te ko takku la leen ci seen kàttan may. Tabaarakàlla boo xamee ne dem nañu ba nga xam ne nii bëccëg bi ñëw na, danañu teeru gan ñi, dalal leen. Tabaarakàlla ñu tàmbali siyaar yi. Ba ñu dem ci cérémonie ba. Cérémonie ba itam comme daayira Njaambur bi nga xam ne ñooy cosaanal gàmmu gi, ndax ci ñoom la départ. Wax dëgg Yàlla ñooy taxawu Ibnu Mayeb ba. Bu guddee itam tabaarakàlla ñu taxawu jàng ya ak ku leen ca mën a fekk. Te daayira Njaambur lu ñu am ci cere ba jomb leen, ndax buñ ne Maam Amari Ndaak ba mu ànd ak Seexu Amadu waa ci leen a nga ca woon. Booba ba léegi loolu mos ta dañ. Te itam bu dee wàllu bayal ko tool itam waa Njaambur kenn jiituwu leen ci, ndax wax nañu Maam Taala radiyallaahu anhu daana wax ne bu ma doon dekkal jiyaar, bu ma geesoo gis yaari gawari Njaambur wala ñett, sama sox ba tàkk. Kon wóolu na waa Njaambur. Loolu nga xam ne nag Yàlla sédd na ko waa Njaambur, dañu koy sant Yàlla te bañ koo damoo, te ñaan loolu jëm kanam. Ndax sant Yàlla dafa xaw a nuroog damu ci ku xamul, waaye boo xamee itam xam ne lii sant Yàlla la. Kon waa Njaambur loolu leen Yàlla may ci kër Seex Canaba, dañu koy sant Yàlla tabaarakàlla, waaye duñu ko damoo. Di ci ñaax nag mboolem kuy jullit, mboolem kuy taalibe, ci nga roy ci woowu wule melo nga xam ne mooy melo kër Seex Canaba wi nga xam ne wu mataroy la, ndax mooy melo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Mbay.
Jërëjëf, mooy meloom la waykat boo waxoon ne radiyallahu anhu: walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabiina sunnati muxtaari taxtanami. Maa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee dañ koy jëfe wax ko, cere ba dañ koy jëfe wax ko. Waaye dama ni bakkan na mu jekkee ci jë doomu aadama la, Seydina Muhammad na mu jekke ci jullit ñi, Cheikh Ahmad Tidiane ni mu jekke ci tarixa Cheikh Serigne Madika Seck noonu la jekke ci cene ba. Ndax Baye Ndikaan moo jëlee tali bi Kébémer yóbbu ko cene ba, tabax jumaa jël Amari Ndaak bëggoon Baye Ndikaana armée li waddu leen, Amari Ndaak bëggoon na ko, Baye Ndikaana penc mi tagg fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jafe woon na, Amari Ndaak bëggoon ko jihaad, waaye Baye Ndikaan lépp def na ko tabaarakallaahu, boole bokk gi, boole taalibe yi, boole jëfin wi, lépp itam tabaarakallaahu mu teg ko ci siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, te nekkul ci xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ndax la tax boo demee cene ba deesu fa saaga, deesu fa xaste, deesu fa dóore, te yanu lislaam, yaru lislaam a am ca jàkka ja, lépp lu lislaam di attewoo loola ñuy attewoo, te doomi cene ba foo ko mën di fekk doo ko fekk muy tiim, day jàpp soo ko julli. Kon kay la Maam Haaji Maalik waxoon kon ne walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi ina wa taabi taxtaari ta sunnati muxtaari taatanami, cofeel gu mat sëkk gu ñu am ci cene ba, looloo waral nii ñu defe ko nii. Kon day Ndikaan ba kanam yàlla na diw doj, Ndikaan yàlla na fi yàgg, muy lu wér taxawaayam ci diine, taxawaayam ci lislaam. Waaye nag Baye Ndiassé, ñu jëppalal la kàddu gi nga wax soññi wàllu daayira yi, ndax it nag ñu ngi fàttali Sëriñ Modou Madické ca Caameen ak la ko wër, waaye nag kenn ci diine di kenn ci Sëriñ Madické muy waa kër maam Alpha Thiaw Lokor. Tey Baye njabootu Baye Ndongo Lokor nekk fa, waaye suñu ay Ibrahima Lokor ak suñu Abdou Lokor, te la leen boole maam Amari Ndaak mooy Samba Sadio. Xam naa beneen yoon daan ci ñëw ak sëñ Talla Matar, waaye daan gàgganti fóore yi yiy wax wala ñu bind te xamuñu. Bala noo dem ci émission ba, léeg-léeg ñu ne Seexu Amadou Samba des na Samba Sadio, ku ko mën a wax nanu woon bàmmeel ba, baa mu wax nu fa mu ne. Yàlla def la ko neex, wàcce niir wa, jël Seexu Amadou yóbbu fa ko neex. Moo tax tey diine des fi. Sëñ Talla, foofu moom beneen yoon daañ fi dugg. Kon Baye Ndiassé, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Ndax daal wax ji dafa mel ne matale nga ko. Li ma waxee woon barki démb ne Talla bu fi nekkee wax jëpp ma jébal ko ko, ndokk ba ko Yàlla indee mu wax loo xam ne ku ko déglu te nitu dëgg da nga kontaan. Talla jërëjëf. Li nga xam ne bi la moo mat a wax lépp, li nga ci wax doy naa yem tey ba beneen, ndax wax lépp xam lépp baaxul. Li nga wax jaadu na, doy na. Ousmane jërëjëf. Mbeen ni mu waxee ci jigéen ñi ak bokk ba tund yëpp, yéen ñëpp ko déggandoo. Li nga xam ne daal moo ci dolli ko daal, li nga xam ne loolu lañ fi bokk wax daal, yal na Yàlla def ñu dégg ko, topp ko, te Yàlla dogal ñi nga xam ne bi la ñoo fi nekk ñëpp bokk ko dégg. Léegi nag ñoo ngi leen di tàggu, tàggatoo gi nii dong la. Lii ñu fi bokk wax daal, fu waay mën a nekk, fu waay mën a nekk, yal na Yàlla def nga am yéene, am wér, am mën ba teew fi. Umma bi ko jar na ko, bokk gi jar na ko, ñu ñu wax it jar na ko. Yal na Yàlla dolli ñoo jàppale ñun ñëpp ba ñu bokk fi teew. Ku ñëw ca tant ba daal, ni ma la ko waxee woon rek, yal na Yàlla def nga am lu mu weex tàll te bees fekk te rafet, ndax jigéen ñi kat taar bi ñu mën a ëndaale, weexaay bi dana ko dolli. Wasalaam.
Jërëjëf Baye Ndiassé. Feet ma ñaan Modou Mbaye di président communauté rurale bu Jokkul, bokkit ci garage Kébémer, nañu may 3 fan lu jiitu gàmmu gi ca commencement ba ñu mën fa di wàcc ak di fa yéeg, muy àllarba, mu alxames, ajjuma ak samedi. Suñu jeexalee nanu may dimanche, altine, talaata. Waxuma may wax, may jëf la wax, nañu ko may ci may jëf, ndax léeg-léegi dañ ci am ay jafe-jafe. Kon ñu ngi leen ci soññi. Lii ñu def itam ñu ngi ko def ci ndigalu Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na ñi ko fi jiitu woon a ngi fi, ñi ko fi mujjee ngi fi, waaye moom la Yàlla séddale. Bu bind ab leetar bind ci borom Yàlla ne Thiénaba Kajoor lay dem. Kon sëñ Ousmane, mu jëbbal la kaddu.
Waaw, xam naa mel na ne liñ des ci waxtu yi dafa bëreetul. Waaye nag ñu ngi koy yëgal ku mel ne Baye Mujib Diop ak njabootam. Ñu ngi koy yëgal itam Sëriñ Abdou Karim Sarr ak njabootam, ak Sëriñ Maodo Dia ak njabootam, Sëriñ Papa Codé ak njabootam. Di ko yëgal itam Alaaji Daam Diop ca kër Alaaji Daam kër Munta, Njëngeen Bunta ak njabootam. Di ko yëgal it Mansour Sall, kër Sëñ Abbas Sall ak njaboot ga yëpp.
Ñu ngi koy yëgal it Abdou Salaam Mbaye kër maam Cheikh Mbaye ak njaboot yooyu yëpp bàyyiwuñ kenn. Ah, ñu ngi koy yëgal it sëñ Moustapha Fall ci Njóobeen Bunte ba tey. Di ko yëgal it mboolem kilifa boo xam ne bii tudd ñu la it xel mooy fattu te ñëpp it mënu su leen a tudd, waaye nag ñëpp ñu ngi leen fay woo. Barakat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ah sëriñ Madické moom fa tabarakallah yaakaar naa Sénégal ñi ko ci xamul bariwul, ku ko ci xamul it dégg ko yaakaar naa ne Yàlla Yàlla guddal fanam. Ah, dañuy ñaan nag Yàlla mi nga xamee moo mën te mooy borom lépp ak fépp ak ñëpp. Ah, Yàlla na ko sàmmal, sàmm na ñun ñëpp bu barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama magum Fuuta ànd ak Seexu Mbay ba mu ñor, mu sant dagg ya waa Soodaan ñëpp gën di ko rey. Mu jël sama làq fee ci jàng ndaxte di bañ say yeer ya fi yenoo ne kon biiram bu jub dana may. Mu jàpp tarbiya boole gis bu jël ya dal ragal ya naan kooku léegi jàppoos ko yóbbu ko rey. Mu sax ci ñaanam ya boole fi du mat ba mu war ba Yàlla may ko mu mokkal réew ñëpp di rey. Sëñ Madické Seck yaa jiite mbooloo mi te seetoo kenn nit ku la bañ te yow bañoo kenn lee tax say moroom it rey. Sëñ Madické Seck soo doon xëccoo mbaa nga def ko ñoote konte ba tey ñu jox la raay gaynde man ci àll ko ñëy. Sëñ Madické Seck Yàlla nañ fa yàgg bu gën fa raw ko lay wut a dab. Buur Yàlla may la nga yokk yokk rekk di wi ba dab Suleymaan ak Nuuhin ci am aku fan. Loo wut mu yomb la, loo bañ loola Yàlla la mooy. Bi jaahi waalidikal mahroofi ahmada man hada wa ahda liman qad abati wuti may. Ala nabi baay wa ashaabi nabi abadan aska salaatan wa tasliman yu ànd di wi. Sëñ Bay bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Ousmane. Waaye nag muqaddam yi Sëriñ Talla Fall ak njabootu maam Góora Mbengue, soxna Jaal Fall, bis bi seen bis la ba ci ñoom maam Góor Mbodj, ndax sa njaas mi may fàttali wax bi tabaarakallaahu moo tax ñu leen ci soññ. Waaye tam tabaarakallaahu Sëriñ Góora Boy ci mu ma ñëw di ko yëgal tam Sëriñ Omar Ba, xalif maam Sëriñ Yaxlin Ba, waa Baqee Ja, Baqee Njaay Kayib, di ko yëgal tam ki nga xamee tabaarakallaahu mooy sëriñ bi nga xamee tabaarakallaahu Sëriñ Seexu Njaay nekk ci Ngumba Ngewul, te nga xam ne li ko boole kene ba bari na ba tax turandoo Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne kër maam Cheikh Njaga Njaay googu tabaarakallaahu ay bokkam lañ te nekkoon na fa. Moom nee na loolu tax ma gën a bëgg Sëriñ Madické, kon ñu ngi la koy yëgal ak képp ko wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi la koy yëgal. Waaye nag mu jébbalaat kaddu gi Sëriñ Talla moom itam. Waaye nag Sëñ Talla ba tey nga may ma autorité yi, gouverneur de la région ñu ngi ko yëgal ginnaaw bi ñu ko yëgalee président de la république ak premier ministre Hadjibou Soumaré ak Ousmane Ngom mi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur, ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal itam suñ mbokk yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekk itam ca département Kébémer, moo di Jaañ Fada, sëriñ bi tabaarakallaahu ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Issa Mbaye Samb, sëñ Baye Ala Kébé député maire bu Kébémer, Maysa Ndiaye, ñun ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal ñëpp itam, di ko yëgal itam suñu xarit maa ngi ko yëgal di Amadou Gallo Ndiaye nekk fii, moom itam maa ngi ko yëgal bu baax baax ak suñu waaye, ndax dama dégg ci kilifa gu mag mu ne ñett ku ko xeebal nit ki yaa ko tooñ, ku ko xeebal sëriñam, ku ko xeebal fa mu bokk, ku ko xeebal bisam. Muy profité képp koo xam ne yaa ngi may dégg ci ndigalu sëriñ Madické laa koy waxee tam, kuy soppee Mbaye Ndiaye Mbadiar, Mbaye Ndiaye Mbadiar benn bis la am muy Thiénaba Kajoor, te mënu maa tudd kenn bàyyi kenn. Moo tax képp koo xam si yaa ngi ñëw, maa ngi lay ñaan daan naa la ñëwal, nang ma ñëwal. Boo ñëwee tabaarakallaahu dal boo dugg boo ma laajee ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala daan na la toogal xaar ko, te boo ko xaaree da nga fekk. Kon maa ngi ko yëgal ñëpp, rawatina nag waa Mbadiar Ndiaye. Kon sëñ Tall jébbal kàddu gi.
Jërëjëf Mbaye Ndiaye, daa mel ne kàddu yi daanaka jeex na. Xanaa tabaarakàlla ku mel ne Aliou Dia moomu ci bàqee itam di soppe sëriñ bi ak Seeliwu Njaay mi nga xam ne du taqale ko moom, ñoom itam ku leen xam-xam ne soppee sëñ Madické lañu, ñu ngi leen di fàttali bés bi. Sëñ Mbay ca war itam tabaarakàlla ñu ngi koy yëgal. Waaye damay fàttali tuuti ci Samba Sadio gi nga waxoon sànq rek, ndax am na ñoo xam ne dañoo defe ne Seexu dafa tàmbali woon liggéey bi am àgg Samba Sadio lépp dootu fa tàbbi géej. Ma ne Seexu tàmbalee na ca suuna ba demee Mboor liggéey ba jeex, mu yeewi ñëpp, mu ne leen nag bala may dellu danaa dem wuji leetar bi ma joxoon, ndax dañ ko joxoon ab leetar. Loola waral Samba Sadio. Waaye Samba Sadio ji fekk na ñaar yu jeex na, wuji bi leetar rëdd buñ ko fa jox, te ka ko fa jox da ko boole woon tubaab bi, te ka ko koo ki ko jox de Seexu dàq na ko ba tàyyi. Ba mu yeewee mbooloo ma nag ñu ca bari dem, ñenn ñu ne ko dañu ànd ak yow, ah ba xam ne la tubaab bi doyee. Waaye boo fekk na Seexu liggéey na ba liggéey ba nag mu ngi leen diine dari ma wax nañu daa dugg ca ndox ma ba mu àggee géej, daa dugg ca ndox ma géej gën a teg, muy dem di dem ba mag ñi yaakaar ne duutuñu ko gis, mu del si ne leen diine dari ma lafu mbubbam sax tooyul. Mu ne leen nag yeewi naa leen, waaye nag dinaa wuji leetaru tubaab bi ba xam lan la may doyee. Ñenn ñi daal di yeewi ko dem, ñenn ñi ne ko dañuy ànd ak yow ba xam lan la la tubaab bi doyee. Loola kat a waral Samba Sadio. Ba nga xamee ne Samba Sadio yi dem na ba fa mu yegg, ba nga xam ne pënd ba bari na, jàppante ba bari na, ba Seexu demam jot, xeej ba mu yoroon mu jox ko Amari Ndaak ak ndigal la door a dem. Yaakaar naa loolu ku yore doo tala dénkaane ba joxe sa bagage, te bagage ba ba léegi xeej ba ma nga cere ba. Jërëjëf sëñ Mbay, kon ñu ngi tàggu ñëpp, ah tabaarakalla di ñaanal ñëpp ñu fekkee ko jàmm, muy samedi le 16 février gàmmu Baye Madické. Ñu ngi koy wax waa Moustarchidina di leen ko yëgal, bëgg ñëpp fagaru ànd ak ñun ñu dem jàppale ko, ndax Baye Madické kan neex naa jàppale, ndax jàppale ko mooy jàppale sa bopp ak jéem a fay bor. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon fi nga jeexale muy suñ mbokk yi nga xam ne fa la ñu yëngu, mu daa'iratul mustarshidina wal mustarsidaati, te ñu bari xamuñu diggante Mbaye Ndiaye bu Mbajaar, dañu yaakaar ne rajo la, rajo da ko feddali, waaye damay delluwaat ca la ma waxoon, ku fonk sa kilifa. Sëriñ Madické Seck borom yàlla ne yàlla na fi yàgg te wér. Faam benn bis mu ñëw benn njaal ca Fass Boye, mu tànn faak sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. Sëriñ bi wax, bay nikaan wax, ñoom ñaar ñam ceeg wóolale cofeel googu laa toppee sëriñ Madické ba tey. Boo demee sama kër boo doon dikkaan mu wuyu la. Kon sañ na ma ne ci kàddaru daayira bi ñu yëngu muy daayiratul mustarsidiina wal mustarsidaati, nañ ko daan defee at mu ne, rawatina localité Kébémer 1, Kébémer 2, ñu ànd ak suñu mbokki keneen yi ak Madina kan yi def délégation ba ànd ko nañ ko daan def ci wàllu mbale maag jëf ga, danañ ko yokk waaye duñ ko wàññi, ndax loolu la kilifa gi sant. Moo ngi leen di ñaan kon fàttewuñu leen. Waaye ñu may ma Ousmane kenn ko sopp sëriñ Madické, te lu mu def woo sëñ Madické, sëñ Madické taxaw fa, mu njabootul ma Abdou Salam loo ci njéey. Sëriñ bi ñu ngi lay koy fàttali ko oustaz may xalifa bi, di ko wax Mamadou Basir, di ko wax itam Njaga Njaay, ndax Njaga Njaay tuur bi muy def ci daairatul mustarsidina wal mustarsidaati at mu ne sëriñ Madické du yeble, da koy demal boppam jël fa kaddu. Kon ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal képp ko wax ashadu an laa ilaaha illa Allah rasul. Sëñ Madické nag man maam ci moom cofeel ba bu may wax du ma contrôler sax la may wax, yàllaa ko def ci man. Di jéppal soxna benn taala moom itam mu soññ ci wàllu dikkin baag ah xéewalu njóobeen yi nga xam ne ñoom Serigne Diop danañ ko bëgg ak yu demee ne ki noonu ak Oustaz Diop. Kon ñu jébbal kaddu gi.
Waaw, maa ngi soññ daal ñëpp, sunu moromu jigéen yëpp maa ngi leen di soññ. Dikkin bi ci daayira bi nag, ci baas bi, ne ñëpp teel a defaru, Ba mu jekk comme ni ko Ndiass waxee rek, sol seen déguisement yi weex tàll te teel a dugg si ci baas bi, ndegam soob na Yàlla.
Mbadiar TV.
Affaire togg yeeg yooyu yëpp nañ oto yi ñuy jël nañ ko teel a waxanteeg ñoom, oto yi mën a teel a ñëw, bu ko defee liggéey bi yëpp dina mën a teel a pare pour ñëpp mën a dem ca baas ba, ndax ginnaaw loolu rek moo ñu fa yóbbu, liñ fa yóbbu nañ ci teel a jublu. Wasalaam.
Kon nag bis baa ngoogu, suñu xëyee daan jàng alquran karim wax Yàlla subhanahu wa taala, bëccëg gi ñu boole ay ziar ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, seen taala mi jiite mata bi, waaye ci wàllu organisation yi base ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ba ngay dem Njarna Jóob, Ngumba Ngeewul, Ndangur Njaay, ba ngay dem Ndaween, ñëpp sunu baay Moodu Ndaw, bis boobu day man maa ngi la ko yëgal ak njaboot ma Ibra Faay Ndaw gépp tabarakallahu, ndax cene ba day sëriñ ma dikkee dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi fi njabootam. Kon nag bis baa ngoogu, képp ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, ñu lay jox rajo le 16 février 2008.
Kon nag mbokk yi daal dégg ngeen ko, 16 février 2008 la woon. Yal na Yàlla yokk leen Sëriñ Madické ak ñi nga xam ne tudd nañ leen ñëpp te ñu dawlu, waaye ñi fi des itam yal na Yàlla guddal seen fan. Waaye yaakaar naa ne daayira Njàmbur bi dañuy ñaan la rek ndaw ñi, te li ma wax day mag ñi may dégg nangul nañ ma ko. Wax dëgg Yàlla ko xool 2008 ak ba ngay ñëw 2013 bi jëm kaw, pas-pas yi nga xamee xale yi am nañ ko ci daayira bi, awu mag ñi, wax dëgg Yàlla macha Allah, muy góor muy jigéen, yokk nañu. Kon seen maam yi day xare woon nañu Samba Sadio, waaye ñoom itam day wax dëgg Yàlla xare nañ, daan nañu. Daayira bi Yàlla Yàlla guddal seen fan. Commencé ko président ñi nga xam ne Yàlla ci daayira bi dañ doon dem ba mag ñëw, wala dañ doon dem ba télé ñëw, Yàlla na Yàlla yombal leen seeni mbir, Yàlla defal leen cawarte, ñi ci wéradi Yàlla na Yàlla faj leen, faj seen aajo saayir ak baatin. Gërëm itam ñëpp. Kon Mbay Njaay bu Mbayaar lii leen dellu si waatal incha allahu nii rek la. Xam naa may fàttali daayira bi ndax ña ngi ko commencé woon ci buñ ko daan invité ca rahmatullah alayhi Maxi la. Amoon nañu ay kasetam waaye noo ngi koy wër, bu fekkee ne am na kenn ku ko am ci daayira bi nanu ci jàppale ñu liggéey ko incha allah ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Kon nag jërë ngeen jëf, ngeen partagé vidéo bi te tabaarakallaahu ngeen abonné wu ci chaîne bi, te xam ne chaîne bi day ëttu diine yëpp lañ ko ubbil, waaye xol baa ngi ci Serigne Madické Seck ak njabootam. Kor yi, Tabaski, léegi lépp dañ ko mën a am ci chaîne bi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, seetaan ko en directement. Jërë ngeen jëf. Kon nag ñu bàyyi leen programme mu Mbadiar TV ak yëgle yi.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam.